TV Fallou, TV Fallou.
Ngir ngeen di jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si réew mi ak bitim réew.
Te bu leen fàtte bës cloche notification, mooy tax vidéo mu dugal ngeen gis ko.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñëwaat nañu ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne xew na fii ci diggante jullit ñi ak yéefar yi, diggante Iran ak Amérique, diggante Iran ak Israël. Maa ngi ko defal nag benn titre ne al jayshu alladi la yuqar quhir, maanaam armée ba ne woon kenn du ko not nag, gaa yi mujj nañ ko not. Waaw, mujj nañ ko not. Xam nga Israël daf ne ñoom dañoo yore armée boo xam ne du masa daanu, kenn du ko not, lu mu bëgg def ko te kenn mënul ci moom dara. Mu nekk ci biir alamul islami di lëmbe américain yi sas samp ko fi, te alamul islami gën a ñàkk fayda, ndax ummatan wasatan ji Yàlla wax ci alquran ba léegi nit ñi xamagunu lan la. Ummatan wasatan ji Yàlla wax ci alquran moo di alamul islami fi mu nekk, juróomi bunti addina yi nga xam ne ku ko tëj addina ne ràpp dootul ubbeeku, mi ngi ci seen loxo te ñoom seetluñ ko. Benn bi mooy Midyaq Jabal Taarix, mooy fi tax Gibraltar, mooy fi gaa yi jaar Barsàq mbaa Barcelona. Foofu su Algérie wàccoon ak Maroc rek tëj ko, kenn dootu fi jaar. Fa ca des mooy Midyaq Hormuz ca côté Iran, foofu bu Iran wàccoon ak Imarat rek tëj ko, kenn dootu fa jaar. Fi ci des mooy Babul Mandab, foofu su Djibouti wàccoon ak Yaman tëj ko rek, kenn dootu fi jaar. Fi ci des moo di canal de Suez, foofu Égypte ko moom, bu ko neexoon mu ne bu fi kenn jaareti, kenn dootu fa jaar. Te yii buntu ma leen wax, bu ko monde islamique tëjoon 48 heures, gaa yi sukk raam ci seen kanam mbaa guerre mondiale day déclaré. Loolu mooy ummatan wasatan. Fu waay ku jóge penku jëm sow te yore li ñuy wax bateau, di nga jaar ci bunt yi mbaa doo dem. Boo ci jaarulee doo dem. Ñun Yàlla jox nañu armée yu dul jeex du xaaj. Bu dee ni li nit ñi soxla ci àddina muy pétrole ak gaz ak yu demee noonu ñoo ko yore. Jàllukaay yi nga xam ne ku fi jaar jàll itam ñoo ko yore. Loolu moom la américains yi xam ak tubaab yi ba tax mu ñu samp Israël foofu ci déngre boobu ngir mu mën leen a gardeel bunt yooyu bañ di fi jaar saa yu leen soobee. Waaye ñun ñoo di ummatan wasatan, waaye xamuñu ne ñun ñoo nekk ci central bi, ñooy séddale. Waaw, léegi nag Israël dafa bombardé woon benn consulat boo xam ne ma nga ca Damas, ca pays réewum Syrie, bare fa juróom-ñaari soldat yoo xam ne ci Iran lañ bokkoon. 12 sax lañu, waaye ña ca ami garaat ñaar lañu, waaye am na yeneen soldat yi ca bokk. Ba loola amee nag, Iran ne bii yoon nag moom Israël doo mën a rëcc nag, danaa fayu. Waaw, karabaane nga Amérique ba mu rey Xaasim Suleymaani yi, ma dóor Amérique ca qaidatu Aynul Asad. Ñu yaakaar ne Amérique dana fayu, Amérique yor ndong affaire ba yem fa, ñëpp ne pat ba léegi France daal di xëddeen. Loola jàll na ba Iran ne dinaa fayu, dóoroon na Aynul Asad. Waaw, la tax nag Iran ne dina dóor Aynul Asad ba noppi déclaré ko, da ngeen a yaakaar ne Iran dafa ragal Amérique. Iran ragalul Amérique. Waa Iran li muy sàmm mooy soldats yi américains yi picc mu dee ci loxo lañ, mbott mu amut, mbott mu ñu yeew lañu. Lu leen seen gouvernement sant danañ ko def, te xam na ne sax am na ci ñoom ñoo xam ne la seen gouvernement di santaane ànduñu te dañoo amut pexe. Ndax léeg-léeg nga gis ñu dem ci benn réew ci réew yu jullit yi, bu ñu ñibbee daanaka genn wàll armée ba yëpp dañuy tuub nekk ay jullit, te loolu jullit ñi xamuñu ko. Loolu la Iran xam ba tax bu ko Amérique cokkaasee fenn buy fayu danaan danaa fay waxtu sàngam ci béréb sàngam. Loolu yaari yëfa gi ci yoo xam ne yii Iran da koy def te nit ñi duñ ko xam. Amérique nee na picc waxuma ko, waaye weñ mënta tiim fu mu nekk te daanewu ko. Weñ mënta tiim fu mu basé te du dina daaneel weñ wa. Ak li weñ tuutee mu ne weñ rek bu tiimee suñ baas danañ ko daane. Loolu ay fen rek la ak i nappaate dong. Waaye Iran itam moom it ne toog ba benn bis mu ay 4 heures ci ngoon, xaw ma 3 heures, mu ne ko Amérique yow de weñ sax bu tiimee sa baas nga daane ko. Mu ne waaw. Mu ne ko 8 heures yi ngoon dinaa la bombardé, bul bettuma la.
Dinaa la bombardé. Ñuy wax ne Iran ragal a tax mu def ko. Yow koo ragal di nga ko songu, nga signalé ko 4 heures de temps avant nga di ko song. Iran daal di ko ne dinaa la bombardé te Aynul Asad lay bombardé. Wax naa la ko nag 5 heure avant ma koy def. Radar yaa nga fa, machine yaa nga fa, lépp nga fa. Heure ba jot mu timbax fa ay bomb. Gars yi nag dañoo daw dugg ca bunker yi nëbbatu, xam ne lii mënuñu ci dara, buñ ci mënoon dara def ko. Mu timbax fa ay bomb. Ñii explosif yi tourné na seeni yuur ba yóbbu nañ leen, yóbbu leen Amérique. Ñee ña ngi leen di faj, ñee dof nañu, wératuñu. Mais ki la jox heure, may la 5 heures de temps, ne dinaa la mbéj bay boo sa lex bi na nga ko sàmm, nga ne ci lex bi di sàmm, ne ci lex bi di sàmm ba mu dikk mu tëgg la mbéj te mënoo koo pare. Mais kooku bu doon patt ba yàgg mu mbéj la nooy def? Bu doon patt ba yàgg mu la réel say bañ day yure ko ba jeex. Ñii naan am Iran dafa ragal Amérique, lu tax mu di ko wax? Non, non, Amérique moom la Iran bëgg a xamal ne yow tekki woo dara. Ndegam nee nga sa territoire réew weñ mënu faa dugg te yëguloo ko. Bépp base boo teg ci àddina muy baasu armée, kenn mënu laa bett. Ma jox la heure ne la bi sàngam weer te waxtu teel dinaa la dóor, weer waxtu wa jot ñu dóor ko. Waaw, ki la averti sa dóor la, mais kooku bu la bettoon dóor la daf lay rey. Mais politique boobu Iran di doxal, nit ñi duñ ko xam. Dégg nga lan moo tax Iran balaa dóor yéefar wax ko ko? Lu tax yéefar bi dóor Iran du ko ko wax? Foofu rek ngeen di àtte mbir mi. Xoolal 8 heure ba Israël yégee ne ba Iran ne déclenché naa ay bomb yu ànd ak ay roplaan yi dand dawal ña nga jëm Israël. Bomb bii ma nga jëm Hat Shalim, beneen ba ma nga jëm Ramon. Moom wax ne fi mu bëgg a dóor, nee na Hat Shalim ak Ramon lay nar a bombardé, ndax Hat Shalim ak Ramon ñaari base navale lañ yoo xam ne ay roplaan dañ faa jóge woon bett ma Syrie, bombardé sama consulat. Da ngeen maa bettoon, dóor ma ay bomb, reyal ma ay nit. Avertise naa leen 10 heures de temps avant ma leen di dóor. Hat Shalim la benn roplaan bi jóge, Ramon la benn roplaan ba jóge. Dinaa bombardé Hat Shalim ak Ramon. Wax na leen ko juróom, maanaam 10 heure avant mu leen di dóor. Léegi ñu déglu bombardement wu Hat Shalim ak Ramon. Man damay teg ngeen di dégg. Hat Shalim ak Ramon, ñi wax ne bomb yi daluñu seen place, werante loola teg ci ngemb teg ñëpp di ko seet. Nañ déglu ba xam bomb ya dal na fam déet. Almatar, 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 almatar. Dinañ ko dégg noonu. Bomb ya dal na ca matar ya, matar yi nga xam ne moo di Hat Shalim ak Ramon. Iran bombardé na leen démb. Am nañu nag Miqlaa Daawud, nee nañu yoo sax bu rombee Israël, Miqlaa Daawud dina ko tere. Waaw, am nañu missile anti missile Patriote américain, nee nañu ngelaw sax bu rombee foofu ab Patriote dina ko téye. Iran déclenché na ay avion yu ñuy daan day dawal ak ay missile Patriote, ay missile yoo xam ne balistique la. Diggante fi Iran taxaw ak fa mu jam, benn bi 1000 kilomètre la ak 800 kilomètre ak lu topp, beneen bi 2000 kilomètre la leen dande. Yéen ngeen ne Iran amul doole. Dand barab boo xam ne 2000 kilomètre nga ko dande yebal missile. Kon jamono ji nga xamee ne Iran déclenché na roplaan yi dand dawalam yooyu ak misilam yooyu muy pettangal yi, ñoom xamoon nañ ko. Amérique mi wax ne moom weñ sax du naawee ci kaw asamaan, xam na ko. Amérique mi wax ne moom melentaan yi nen ci biir suuf sax mi ngi koy gis, mais ñoom ñi ngi gis Iran bi ñuy déclenché seen roplaan yooyu. France jóg na, Angleterre jóg na, Amérique jóg na, OTAN yëpp yëg nañu ko. Iran sànni na jumam yooyu. Xëy na nag missile balistique yi 12 minutes la ñuy am egg, mais roplaan yi daan dawal yi ñoom ay 8 heures de temps, ay 10 heures de temps la ñuy am egg. Dañoo yebal roplaan yi daan dawal yi nga xam ne ñoom ay 8 heures de temps, ay 10 heures de temps la ñuy am yegg. Def leen ñaari kuréel, jiital benn ba yooyu dem lu sori, ndax 230 kilomètres à l'heure moom la daan di dawal yooyu di gaawee ci kaw asamaan, 230 kilomètres à l'heure. Loolu bariwul, loolu mënees na koo jam ci jamukaayu tubaab yi. Mu ne benn xaaj bi bu ñu egsee ba dal, yéen waa Hamas, yéen waa Jihadul Islami, na ngeen déclencher seeni missile sànni ko biir Israël. Bu leen jam nag kenn, bu leen rey nit, mais sànni leen ko ci jawwi Israël rek. Su ngeen ko sànnee léegi kon missile patriote yeeg yooyu dañuy jiima fel yooyu pour ñu bañ a dal ci suuf. Loolu tam la gaayee def. Mu def première tranche, bàyyi tuuti, def deuxième tranche, toog ba mu des 12 minutes mu déclenché troisième tranche bi. Te troisième tranche boobu nag 12 minutes la ñuy am ñoom egg fa ñu jëm. Mais bi ñuy romb Irak, am la lu ci américains yi daaneel foofu, terew leen a continuer. Am na lu ñu fi daaneel, terew leen a continuer. Américains yi ñu ngi ci baarul ahmar ak seeni gaal. Tubaab yi ña nga fa, Angleterre nga fa, ànd ak Israël gi damm fu mu toll. Mais terewul gaa yi atteindre nañ ñaari place yi ñu soxla woon, muy qaidatu at Shalim ak Ramoun. Waaye ku la wax ne maa ngi lay song béréb sàngam ak béréb sàngam nag laa bëgg a songu, te mënoo fexe ba du dinaa fa songu. Waaye ma ne mu may la 10 heures de temps ba noppi dóor la fa mu waxoon ne falaa lay dóor. Mais loolu kay wax dëgg Yàlla, xanaa Amérique am na ay bombe atomique, am na doole, mais Iran moom ni muy defee ak ku ko gis xam ne Iran faalewul américain yi. Dinaa def nangam, béréb sangam laa koy def ci waxtu sangam, avertise naa la. Waxtu woo jot mu def ko. Ba mu ko ne dinaa la dóor ay missile ci Aïdul Assad 9h30 ci 8h30, 9h moins ci ngoon, wax ko ko 5 heures de temps avant américains yi waajal seen bopp, heure ba jot mu dóor fa missile ya. Mu ne leen dinaa toj Hat Shalim, dinaa toj Ramoun. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen ndax Hat Shalim ak Ramoun ay roplaan ñoo fa jóge dem bombarder sama consulat ba ca Damas, rey fa ay nit. Loolu benn déclaration la. Ñaareel bi mu ne soldaar si bu leen dàkk fenn foo xam ne su ngeen ko dàkkee ci biir Israël rey fa ay civil, ndax l'islam d'accordul ci ko rey ay civil yoo xam ne bokkuñu ci guerre bi. Ñaareel bi, avertise leen ñu law nëbbutu ci foo xam ne danañ mucc ci bomb yi. Waaw. Ñetteel bi, wax leen américains yi ak waa Israël ne leen béréb sangam lañ soxlaa bombardé ak béréb sangam pour ñu mën koo aar ba duñ ko bombardé. Mais bombardé nañ ko après, bombardé nañ ko après. Waaw. Ñaareel bi, 2000 kilomètres la ñu daan déplace bi ñu doon bombardé, te bombardé nañ ko après. Dama bëgg nit ñi di seetlu ne Irak, Iran gi même ba muy xeex ak Iran no Irak noonu la woon. Boo xam ne dinaa bombardé béréb sangam, day koy annoncé ca suba ne tey ci guddi dinaa def nangam ci béréb sangam, te da koy def, da koy def. Mais sax boobu mën nañu wax ne Saddam Hussein amul doole ji tol noonu, mais OTAN am nañ doole ji tol ni war a mën a défendre loolu ba du am. Ñaareel bi, dinaa bombarder Israël, ñu wax la ko lu tolloog 10 heures de temps. Bu dee yow yaaya moom addina bi, yaa ko ilif, mais fa nga teg say missile di ko lancé, ma lancé fa missile toj ko, mais mënoo ci dara, mënoo ci niini. Waaw, mënoo ci lu dul di xoole. Waaw, léegi ak di wax Israël naa ko moytul de, boo fi defee lu tax xeex bu dul jeex am. Waaw, loolu la. Xam nga boo ne yaay bërëm àddina, yaa man ñëpp, nga yebal sek suqu muy tooñ ba mu tooñ koo xam ne ragal nga ne bu ngeen songoo yee, xam naa ne bu moytulee lii tooy bu jegul ci di nga sonn, na nga ko naa moytul ma diw ndax bëgguma sama sutura xotteeku. Waaw, Israël moom lim dëkkee woon mooy tooñ Iran. Israël waxoon na ne ma ànd ak Amérique ma ñàkk ànd ak Amérique moo ci yem.
Israël ne woon na ma ànd ak Amérique, ma ñàkk a ànd ak Amérique moo ci yem, waaye Iran dinaa ko bombardé. Waaw, dinaa bombardé Iran, dinaa yàq seen usines yi. Bu yeboo tubaab yi a jàppale ma, su yeboo tubaab yi bañ maa jàppale. Loolu da la waxoon. Waaw, dinaa. Iran ne ko maa ngi lay, moom loolu ko wax, maa ngi lay bombardé heure tel, ci waxtu tel, béréb sàngam ak béréb sàngam laay bombardé. Dinaa la ak maa ngi lay, ku ci gën a ñime sa morom? Dinaa la kenn xamul kañ la di, te maa ngi lay jox na ko heure, te béréb sàngam laa la bëgg, te fa mu ko wax ne fa la ko def, foofa la ko def. Toj na at Shalim garapa daan ya naawe woon, toj na Ramoun, te loolu la waxoon ne dina ko def.
صورت ولا صورت؟ المطار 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 طاح طاح المطار المطار جوا.
Almatar, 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 missile ba dal na ca aéroport ba. Ah, te daa waxoon ne dinaa bombarder aéroport bi. Gaa yi ko fekke ñoo ngoogu di wax. Déggal yuuxu gone ak jigéen ña. Mu ngoog di nga banu Israël ay ragal lañu, amuñu men pexe de, xanaa yuuxu ak daw rek. Boo leen gisee ñu ngi rajax rajaxi mel ni ngéntel jinax lu muus dugg. Yàlla leen xam, dañoo ragal dee. Dégg ngeen leen. Mu ngoog. Raytu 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 kay almatar. Mu ngoog bombardement wu mataaru Hat Shalim la, Hat Shalim ngi noonu ak bombardement wu Ramon. Te ñaari place yooyu la waxoon ne dinaa ko bombardé, te bombardé na ko. Waaw. Mu ngo, mu ngo.
انطلقت الصواريخ والمسيرات الإيرانية من الجمهورية الإسلامية في إيران إلى مواقع إسرائيلية في أرضنا المحتلة فلسطين. كنا نشاهد هذه الصور والمقاطع التي تم تداولها ونقلت لوصول المسيرات، لوصول الصواريخ. وكنا نشاهد أيضا المسيرات والصواريخ ما فوق قبة الصخرة. وواحدة من التعليقات التي جاءت أيضا على مواقع التواصل الاجتماعي كانت تحمل يعني رسالة بدلالة أن تزور القدس وأن تزور الأقصى غير مطبع. هي الصواريخ الإيرانية التي وصلت إلى القدس المحتلة والتي نشاهدها فوق قبة الصخرة. إذا هذا مشهد كبير، مشهد.
Waaw, ndaw saa ngi wax, yéen a ngi dégg, dégg na arab, nee na la Iran waxoon def na ko, siyaare na baytul muqaddas te siyaare wu ko ci coobare Israël. Misil yi tiim nañu jumaay baytul muqaddas, bombardé aéroport At Shalim, tiim nañu jumaay baytul muqaddas, bombardé aéroport Ramoun. Rëtloo nañu mboolem kuy banu Israël ñu nekk ci mbedd yi di falax falaxi, kenn ku ne xamatoo foo jëm. Waaw, tara naasa sukara wa ma um bi sukara walakin asabul qaamina i la shadid. Waaw, looloo am. Maanaam boo leen gisee ci mbedd yi ñuy daw, kenn xamut foo jëm. Ñii dañuy daw jëm nii, ñii dañuy daw jëm nii, yuuxi jàpp kaw jàpp suuf. Waaw, te nee na ñoom ñoo man ci àddina bi, jëy su la si laa yokk ar. Lu tax yow ñaari missile kese, ñaari missile balistique kese ñu natt ko ci benn béréb, wax la fa missile ya jëm, ne la booy boo toog bu la rombee tam jëm siwul ci yow, mu romb la nga tiit ba sa tas sa kumba daw di dang dang ñu fu ne nga jëm fa. Israël du ñu nitee dara, tekkiwuñoo dara. Hablun minallah wa hablun minan naas, hablun min tawret wa hablun min Amerika. Loolu kese lañu yaakaar. Banu Israël mënuñoo taxawal seen bopp tekki dara ci kaw suuf. Il faut ñu nekk ci ay ngule yu ñu nëbbu, mbaa ñu nekk ci nëbbutookaay door ñoo tooñ. Nëbbutookaay bi ñu yaakaar nag mooy bombe atomique yi nekk ak ñoom ak bombe atomique yi nga xam ne ñoom la américains yi yore. Waaye ci gàttal daal, Amérique yëgoon na ko, Iran def na la mu waxoon, bombardé na ñaari aéroport yi nga xam ne fa la bombe yi jóge woon dem dal fële, rey fa ay nit. Iran nag ab geeram ak bu mu doon moom buggul rey ay nit, ndax day bëgg a jàppale ci Yonent bi waxoon: bu leen xeex ak ku xeexul, bu leen rey màgget, bu leen rey jigéen, bu leen toj ay tabax, bu leen taal am mbay, bu leen rey jur goo xam ne du ngeen ko lekk. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, te Iran lu guerre bi metti metti ci loolu la ne. Moo tax balaa guerre dina ne dinaa guerre, Balaa dóor dina ne dinaa dóor, ba dana wax it ne ci waxtu sàngam laay dóor, dina wax ne it jarul ngeen di tiit, man ci béréb sàngam laa nar a dóor. Te saa yu ko waxee ci àddina rek def na ko. Ba mu ne dinaa bombardé Aynul Asad, bombardé na Aynul Asad. Bi mu ne dinaa bombardé At Shalim, bombardé na ko. Ba mu ne dinaa bombardé Ramon, bombardé na ko. Israël nee na ko dinaa la bombardé, sama roplaan yi mën naa jógee Tel Aviv naaw ba Téhéran, naawaat ba ñibbi te du ma jël fenn essence. Mu ne ko d'accord, waaye boo déparé ñëw, boo delloo doo fa fekk aéroport boo dal. Xam nga gëmut ko woon. Israël gëmut woon wax jooju. Waaw, gëmut woon ne ni ko Iran wax ne bis boo déparé Tel Aviv nga ñëw di ma bombardé si ci Iran, d'accord, mais booy dellu siwaat sa roplaan du fekk fu mu dal, dana fekk ma bombardé sa aéroport yépp. Te Israël xam na ne mais moom roplaan la mën a naawee pour dem bombardé ci Iran. Iran ca Iran lay toog na ko Israël béréb sàngam laa soxlaa dóor. Al innamal harb ar ramiyu. Jullit ñi, yonent bi daf ñëw tëralal plan de guerre, ñu moy ko. Xumayni nag plan boobu la jaar. Yonent bi nee na innamal harb ar ramiyu, bala ngaa mën a xeex da ngay doon danna. Danna mooy ku la dand jam te egsiwoo ci moom. Israël li mu yaakaar moo di naawe foofu, jaar Ordon, jaar Irak, dugg Iran, bombardé ko ci roplaan, naaw ñibbiwaat. Iran nag li mu yaakaar mooy toog fa mu toog ca dëkkam ne usine nucléaire ba ci béréb sàngam, aca demal bomb ba dem na fa ril. Moom noonu lay def. Waaw, aéroport ba ca dëkk sàngam tolloog ne tel bomb ba dem dal foofu. Waaw, kii toog këram dóor la te du génn këram, te yow da nga naan def fexe naa ba am roplaan boo xam ne su naawee dina mën a ñëw foofu dellusiwaat te du soxla woo essence. Kii ne la man soxlawuma roplaan, bal bi ngay yenu ba dikk dóor ma ko, moom laa yónni mu dikk dal ci sa kaw te du ma ànd ak moom, roplaan du ci bokk. Kooku mënu leen a xeex. Israël bis bu ko Iran bëggee annexé, dina ko annexé. Da ngeen a xamul rek. Fi mu nekk nii nag, Xaamina yi wax na la mu waxoon ca njëlbéen, nee na mboolem réewi arab yi sës ci man te américains yi am fi ay base, benn base bu ci Amérique naawee ñëw ci man wala mu sànnee fa missile, danaa raaf dëkk boobu. Bee boo ngeen tëj nag seeni jaww, waaye koo ci xam ne kii sa jaww roppalaan tiim na ko ñëw sama dëkk, bala koo tiim ñibbi dina fekk sa dëkk boobu dinaa ko raaf. Ba ko Ordon déggee, ah, Ordon tëj na bosam, nee na man kay ku ko mucc kay du joxe biir, naa ci génn, ndax man ginnaaw sama réew ci Ordon ci Palestine la bokkoon, anglais yee ko dagg jox na ko, te ñi ko jiitee nga dëkkoon Arabie Saoudite doon fa ay buur. Ginnaaw nun fii nu nekk dañ ko abalkat. Ku ngemboo xotti leket du ñeme lambi detteel, ndax kon léegi mu def yaramu ne, ndax leket moom boo dettoolee day toj. Ordon moom mënul wax, ndax Ordon ci Palestine la ñu dagg def ko muy Ordon, te ci Palestine la bokkoon. Kon moom bëggul mukk Palestine am indépendant, daa bëgg rek ñu nekk noonu ci nii li wa naa la te duñu egg ci waxtaan anaay mukk ci àddina bi. Loolu moo tax duñu wax, waaye tëj nañ nag seen jaww moom tëj nañ ko, nee nañ mayuñu Israël jaar fi ak roplaan. Waaye ndaxam bu missile yi jaaree foofu de mënoon ngeen leen a sàkkal pexe, missile yi Xaamina yi mënoon ngeen leen a daane, waaye daanaka doy na waar. Mbir mi daal ngoog, mbir mi daal ngoog, foofu la ñuy yem ak yéen tey. Bu ëllëgee dinañ dugg ba xóot ci biir. Waaye Iran daal noonu na Israël dinaa la bombardé, bombardé na ko. Newoon na ko waxtu sàngam laa lay bombardé, ba mu jotee def na ko. Nee na ko béréb sàngam ak béréb sàngam it laa fas yéene bombardé, te foofa la bombardé, te Amérique mënu ci dara. Wasalaamaaleykum.